Fatou, ñu ñëw tuuti ci ginnaaw, ndax temps yële nekkoon nga ci site internet yu bëri woon na ci am Tata Fatou indi Pendo Guissé. Yaa Pendo, foo leen tolloo? Ndax juboo ngeen?
Non, yooyu ay détails la, ay foo la woon rek, du dara. Benn sama rakk la, man magam laa. Xam nga nan ma nettalee wax ji rek, noonu laa tontoo, te demewul sax noonu. Xam nga Sénégal danoo mën a yokk te duñu wàññi. Wax ju ñu fekk dañ koy tawee, waaye am naa fulla, Penda am na fulla. Ñun ñaar jokkoo noonu ba jàmm ak salaam. Benn dafa baax, Penda Guissé xale bu baax bu am jom, macha Allah.
Sa doom Pawlish nag, sa doom Pawlish nag?
Sama kooku moom oo ma dara lu ma koy wax, ndax man xale bu yaroo di ko duma ko wax dara, dama koy bàyyeeg àddina. Waaw, man bëgguma sax ku may tudd di ko tudd. Ku ma interrogé bu ma leere nii da ngay tudd Pawlish, damay bañ. Barke Seexul Xadim, parce que man dama am fulla, am fayda, di yaay ju baax, judd fa moo war a juddoo, jur samay doom, macha Allah. Ñu ne léegi nag xale yi am jom laa jur, yu am njariñ, boo leen gisee bëgg leen, te duñu dépassé yaayu kenn. Waaye nag xale bu bëggee sutura day maytu mag, su maytuwul mag day dégg loo xam ne waru ko woon a dégg. Noonu rek moo koy faj. Góom bu ne xool la rek nga riig ca doma daa mu wér.